Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonent bi, sangu sang yi, di sant sama sëriñ bu baax, Sëriñ Touba, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi fi ne, Yàlla suñu borom yàggal ñu ko suñu kanam ak mboolem xalif généraux yi nekk ci Sénégal yëpp, kilifa diine yi. Di nuyu madame le préfet, di ko jaarale ci suñu frère Pape Badiane, chef de service am, mu yeggaleen ñu nuyoo. Di nuyu sama mama madame Sène, présidente bu groupement des femmes bi nekk fii ci case foyer. Di nuyu sama mama soxna Gagne Siri, di trésorière bi. Di nuyu soxna Fat Dieng, la formatrice. Defe naa ne jarut ñu leen koy présenté, wax nañ démb ci moom, tey fi waxtu wi toll jarut ñu ciy sori. Di nuyu soxna Khoudia Jong. Abdou Ba, ñu ngi lay nuyu di la beral cant. Moom dafa bokk APR, bokk Benno Bokk Yaakaar, mais xeebalut kenn daraam. Loo ko wax mu ñëw, loo ko waxut bu ko yëgee it xam ne yëfam la, Bambey la dëkk, mu ñëw teew ci, jëf ci jëfam, wax ci waxam ju rafet. Kon Abdou, ñu ngi lay nuyu di la sant. Ñii def ci formation bi nag, muy soxna Fat Dieng mi ak Khoudia mi ak man mi, dañoo am fu ñu bokk, muy ñu tuddee ko panelu doomu soxna yi réew mi. Man benn panel boobu laa bokk ci parti réew mi, ak li may doon coordinateur yi yëpp, man benn panel boobu laa bokk, benn groupe boobu laa bokk. Te soxna Jabara Mbàkke di doom ci sëñ Moustapha Bassirou jiite ko, ay kilifa yu mag ne fa di jàngale xam-xamu politique bu yaatoo yaatu ak développement, ñoo ànd di liggéey lii. Di ci nag nuyu suñu kilifa Ablaye Fall. Defe naa bi ñu ko njëkkee def fii, moom teewoon na fi. Tey dafa am ngant moo tax ñëwut. Ñu koy nuyu bu baax, di ko sant bu baax a baax. Bu loolu jàllee, jigéen ñi, man awma seen fay. Pape, defe naa ne jigéen ñi nga faral, waaye man maa gën a faral ñoom, ndax suñu kilifa ci politique duñu ko làqal làqal. Idrissa Seck day wax ne borom musóor yi ñoom laa àndal. Am naa ay frère, mais fii ñoom boo xewlee danañ la yónnee, envoyé la kër. Jigéen ñi nag dañuy ànd ak yow ba fi nga nekk. Soo xoolee gis ñoom Ayda Ndong, soxna Aysa Gueye mais di sama yaay, Ndey Marème ak ñeneen ñi fi nekk ñëpp, munoo tudd ñëpp. Kon ñun mënuñoo def lu dul ànd ak jigéen ñi. Fii samay wayjur rek a fi nekk. Lu ma fi def dama ko fee war a def, lu ma fi defut dama koo amul. Ñi ko organiser nag ba mu taxaw, muy jeunesse su réew mi, te Sadibou Seye mii jiite leen, presse bi ñuy jël lépp, soxna Amila am ñoom vie ñi fi nekk ñëpp, Mor ñi ngi koy sant, Xalifa, ñoom ñëpp, docteur be Badara, xaritu soxna Fat Dieng. Ñi ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ñoom Badara Cendu mbëggu moom amut sago ci yow. Waaw, ñi ngi koy nuyu bu baax.
De passage.
Di ko nuyu de passage. Li ñu fi dajale tey nag, essence bi defe naa ne ñëpp wax nañ ko. Ni ñu trier di ñu distribuer, waxtu wi moo jot moo tax ñu def ko. Ni ñu jëlee tamit temps de parole yi ni mu demee la moo tax ñu def ko. Te wax dëgg Yàlla, suñ sañoon ku nekk wax li nga bëgg a wax nekk ci sa xol, mais bu ma gisee ni salle bi di demee rek, ma xam ne sant Yàlla war nañu, ndax comme yéen ñëpp kontaan ngeen, yéen ñëpp xam ngeen li ñu fi indi rek. Wax dëgg Yàlla, ñun dañuy mën mënuñ mën a def lu dul sant Yàlla, di leen gërëm bu baax a baax. Bu ñu fi jógee nag, lii li ñu bëgg mooy mu am suivi, ni ko Pape waxee. Defoon nañ ko fi waaye amul suivi. Bii nag damaa bëgg mu am suivi. Ba ñu ci jógee, jaar nañ fi ñu war a jaar, mooy ñu fexe ba ñu formel. Ba ñu ko defee, am na ñoo xamante ne bi defaral nañ leen ay GIE ba seen GIE génn, ñu joxaale leen ko benn yoon, muy GIE boo xamante ne bi soxna Aminata mi moo ko jiite, ñu jox ko kii. GIE mi ngi nii. Ñun nii la ñuy liggéeyee: dañuy ñëw fekk jigéen ñi fi ñu nekk, ñu fexe ba ñu formel. Suñu amee këyit, ñu formé leen. Suñu leen formé nag, ñu fexe ba wutal leen ay financement, ñu dem liggéeyi, fexe ba autonome ni ko président de la République bëggee, muy autonomisation des femmes. Ñun ci yooyu la ñuy dox. Kon soxna Amina, sa GIE mi ngi nii.
Bi GIE def naa Mariama la, Mariama Diouf, Këllu Bawol. Waaw, soxna Ndeela, yow da ngeen a dugg foo xam ne Sénégal gépp a ko bokk, muy sëñ Fallou. Ngeen tuddee seen GIE sopp sëñ Fallou, yokk leen ci dara. Biñ ko dugalee ci machine bi, ñu ne faaw ngeen yokk ci dara. Récépissé baa ngi nii, këyit yi faaw ñu jëli ko, il faut ñu yokkal leen ci dara. Sëñ Fallou ñëpp a ko bokk, ngeen dugg ci sëñ Fallou, faaw sopp sëñ Fallou ji ngeen def ci, yokk ci leneen ci ginnaaw, bu ko defee këyit yi mën a génn. Mais récépissé baa ngi nii, dañ ko faaw ñu yóbbu ko ñu mën. Waaw, bàyyi ko fi léegi. Waaw, kuréelu Jeysun bi mbëggu nga ñëw nga téye leen ko, comme wan leen ne nekkuñu rek ci jigéen ñi, mais ñi ngi ci jeunesse bi, ñi ngi ci jeunesse bi. Lii kuréelu ay ndaw la ñu tudd Jeysun, di yëngu ci développement. Ñoom tamit armée yi ngeen di gis ñoo koy setal. Ñoom dañoo booloo di liggéey, ñoom tamit def ay point de vente di fa jaay lépp lu jëm ci café, café Touba ak boisson naturelle boo xam ne fii lañ koy defaree. Kon ñoom tam seen GIE mi ngi nii, defaral nañ leen ko ba mu pare. Léegi am na ñoo xamante ne bii.
Ci waa GIE boobu.
Waaw.
Di defar café.
Waaw.
Dinañ leen promettre ne leen dinañ leen defaral café bi nga xam ne ñebbe lañ koy defar.
Incha Allah. Kon nag loolu dooleeku na ci. Am na ñoo xam ne dem nañ ci ñoom, waxtaan ak ñoom ba ñu déggoo ci, ba defar nañ seeni këyit, mi ngi ci bureau monsieur Badiane, Pape Badiane. Incha Allah dina ci taxaw, ñoom tamit ñu jot seen GIE comme nii, parce que su ngeen formé lut mënuñu leen a jàppale. Wax dëgg Yàlla, mënuñu koo def par kër, mënuñu koo def par ay affaire yaama neex ak par parloo, déedéet. Faaw ngeen booloo. GIE yi ngeen gis ñu defar fi, ki ci gën a tuuti 30 nit la ak juróom benn, xaw ma 33 nit. Ñu dem fekk leen, waxtaan ak ñoom, ñu jox ñu seen i këyit, ñu defaral. Gëmuñu woon sax ne biñ ñu jox seen i këyit loolu la tax jamonoy campagne la woon. Mais ñun campagne, falu ak ñàkk a falu la ñuy yemale. Yàlla moo yor dund, yor dee, moo yor am, moo am ñàkk, moo am fal, moo am folleku, lépp moo ko yor, Yàlla suñu Borom. Kon loolu taxuñoo jóg. Li ñu tax a jóg mooy jigéen ñi am ci lu ñu jàpp, ni ko lislaam santaane, ni ko njiitam réew mi santaane, ni ko nit ñu baax ñëpp bëggee. Jigéen ñi autonome, moom seen bopp, am fulla, am fayda, liggéey yi, toog seeni kër, fulla di leen yëkkati, fayda di leen yëkkati, ñu bañ di dox ci lu baree bari. Ndax lii soxna Fatou Dieng wax lu dëggu la, lu am la. Léegi formé na ay nit, tey ñu ngi ci ay millions. Booloo leen koñ par koñ, ngeen doon benn, àndandoo liggéey, ñu ñëw jàppale leen. Am nañ partenaires yi, am nañ ñu ñoo xam ne mën nañoo accompagner techniquement, am na ñoo xam ne lu ngeen di def mën nañ ko couvrir, ñëw taxawu leen. Ñëpp a ngi fii ci salle bi, mënuma di lim ku nekk parce que day temps bi mayuñu ko te day gudd. Lii daal lañ amoon ci luñ leen di wax. Man damay dellu di sant bu baax ñi nga xam ne ñëpp ñoo ànd jàppale ma ci bis bi ba mu sotti ni ñu ko bëggee woon. Defe naa ne am nañ ci lu kawe suñu yor, te bu soobee Yàlla du yem fii, danañ ko gën a continuer. Lii nag yéenay décider ak seen formatrice ak soxna Khoudia mi nga xam ne mooy responsable des femmes réew mi fii ci commune Bambey. Ñuy nuyu suñu coordonnateur départemental docteur Assane Ndiaye ak Daouda Diak mi yónnee ay jigéenam ñu jógee ba Réfane ñëw fii. Waa Lambaay gépp ñu ngi leen di nuyu tamit. Li ñuy def duñ ko yemale fii, dinañ fexe ba mu law fépp, ba mu law fépp ci département bi. Bu dul Bambey nag moom bëgguñu. Dañu fexe ba Bambey gis ci seen bopp, ñu ànd nag ñoom liggéey, ku ci nekk nga autonome, mën a moom sa bopp. Surtout loolu man moo ma ci gën a ñor. Wax naa leen ko démb fii, nee naa leen Du ma neex nag may dem man ma wax leen ko sama baat ci kaw. Dëgg la, mouvance présidentielle laa bokk, ci Benno Bokk Yaakaar laa bokk, parti Réew mi mooy sama parti, Idrissa Seck mooy sama leader. Mu leer naññ, nëbbuma li may def, làquma ko. Waaye lii ñuy def nii, askanale wuñ ko benn parti. Yéen waa Bambey, surtout jigéen ñi, yéen lañ ko jox. Ragal féete nag day xañe wërsëg. Gëwuma kenn, man Idrissa Seck laa gëm. Macky Sall la Yàlla jox réew mi, na ko ñëpp nangul, ñu ànd ak moom liggéey. Bu fi jóge, bu àppam jotee, Yàlla mi ko fi tegoon moo ko fi jëlee. Du ay wax, du jëf, du kenn moo ko fi jëlee. Kuy jigéen, util métier, ut loo xëy liggéey, yar sak njaboot. Kuy jeune, util xam-xam. Réseaux sociaux yàq na ñëpp. Dañuy jël sa temps bépp nga def ko, li temps bi nga def ci TikTok, di ko def ci Facebook, di ko def ci WhatsApp, mais boo ko defoon ci leneen am ci xam-xam. Mais jeunes yi dañuy ñëw utal ma liggéey, koo ne loo bëgg a liggéey, mu ne la lu ma am baax na, lu ma am baax na. Loolu métier la, ñun xamuñu métier boobu. Da ngay dem jàngi am xam-xam ba ñii ngay topp. Politique politicienne ku koy def teg ko fee, kuy def politique de développement àndal ak moom, ngeen dem réussir, ngeen liggéey. Man du ma ne fii laa bokk, mouvance présidentielle laa bokk rek, la ñuy def laay def, la ñuy wax laay wax, dugguma ci yooyu. Man ku ma ciy xaar doo ma gis. Moo tax Abdou Ba mii ñu mën a ànd, parce que dañoo bokk daanaka fu ñuy daje. Kon lii duma ko nëbb, faaw mu leer ci bopp ñëpp. Ay vie politique rek, damay politique, mais ndombo tànk yi nit ñi di daw di ci mu jaral leen yu ay bassesse, jaral leen leneen ak leneen, man fekkuma ci. Man ñu fal maa ñu ñàkk maa fal, sama yoon newu ci. Naay am lu may am di ko indil waa Bambey. Fal bàyyi nañ ko ci loxo Yàlla, moo ko yor. Ku mu fal di nga falu, ku mu fal it kenn mënu la fee téye, da ngay folleeku. Kon nag li nga mën nga war koo defal sa askan, defal leen ko, bañ cee xaar dara retour. Lu jot Yàlla def ko. Man loolu laa xam, loolu laa gëm, loolu laay def. Di dellu sant ñëpp, di baalu ñëpp àq nag, surtout bu seen borom kër yi ñu bàyyi fële démb ak tey yëpp ngeen toog fii. Waaye na ngeen fexe rek ba bu ngeen demee rek, bu ñu rëccu liñ leen doon bàyyee ñaari fan yi, ngeen muñ leen. Loolu defuma ko de. Ku ma woo ci liggéey, ci développement, ay groupe yi nit àndoo bëgg a liggéey, suñ ma wooyee dinañ ma gis. Mais ku may woo ci caaxaan, say mbiri bopp ak yenn yi, du ma ko def de. Dinaa maye xaalis nag, waaye ñi ma ko seqal, ma xam ne soxla nga ko, ma ñëw ndànk ñëw defal la li ma lay defal, dem sama yoon, te kenn du ko xam, du ma ko filmer, du ma ko photo. Mais maye maye yi nii du ma ko def de. Booloo leen doon benn, ñu fekk leen fa ngeen nekk, formaliser leen, jàppale leen, ngeen liggéey, ku nekk mënal boppam. Man mën naa ñëw fii sax tey ne tey kat damay ñibbi, aw ma essence, xaaral ma dem seeti groupement Ndella wala groupement keneen, dem fa ne ko alma 100 000, mu abal ma, ma def sama essence, dem ñibbi, liggéey, ñëw delloo ko. Man loolu laay xaar ci yéen, mais doonut ay waxi caaxaan de. Liggéey leen, gëm leen seen bopp, jàppoo, booloo doon benn. Bambey rek la ñu am, ñun ñëpp mënuñu koo xaajoo. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.